Aadama, kenn ki 17 ans, kenn ki nga amoon 18 ans, ñu génn àdduna fële ci prison bu Rebeuss, chambre 11. Di actualité mu dëkk bu metti. Waaye itam ñu seetlu nii tey jii nii mouvement Nittu Dëgg ban taxawaay la ci am, ndax ay ndaw lañu woon aussi.
Loolu lu am solo la. Pa Moussa Sow va me témoigner. Mouvement Nittu Dëgg, ñun defoon nañ réunion il y a environ 2 mois de cela, avant Tabaski bi, ni dañoo bëgg a démarrer benn combat spécial pour le désengorgement de Rebeuss, des prisons du Sénégal, mais particulièrement de Rebeuss. Ñu commencé woon ci nekk si parce que dañu bëggoon gis benn député bu crédible boo xam ne nii dinañu dugalal ay loi lu jëm ci loolu ak beneen loi lu jëm ci wàllum enseignement bi ak wàllum santé bi. Mais loolu yàgg nañ ko ñaawlu, yàgg nañ ko wax. Léegi nag gis nga suñu autorités yi, gedd bi ñu gedd suñu réew mi dina leen topp. Ñun duñu leen ko baal, dina leen topp. Toroxal bi ñuy toroxal doomu réew mi, man mosuma dugg Rebeuss, mais ña fay dugg di fa génn nañ koy nettalee, écho yi ñuy am, prison yi di génn souvent, dañu prisonniers yi di génn di ñu woo téléphone, di ñu wax la fa nekk. Non, vraiment, ñii nii amoo benn mot boo leen mën a taxer rek boo xam ne dina doy ci ñoom. Sont tous des traîtres. Maa ngi gis Malick Sall di wax ni non, revendication jógewul Rebeuss pour ñaawlu ñoom seen nekkin. Imaginez ça, nga nekk ci réew boo xam ni à 100 % ñëpp comme comprendre nañ ni les conditions des détenus sont précaires, sont catastrophiques, ñëpp wax nañ ko. Yow nga ne yow yaay ministre de la justice, nga représenté institution bu am doole, ngay noonoo waa Rebeuss noonoo ñaxtuwuñ ci seen nekkin. Loolu lu ko gën a ñaaw, loolu rek mérité na ñu dàq ko ci gouvernement bi. Faute boobu mu def mérité na.
Ministre de la justice.
Moom dañ ko war a dàq ci gouvernement bi ndax wax boobu mu wax, wax bu ñaaw a ñaaw la. Ñun ñu ngi koy ñaawlu te ñu ngi waajal ay plan d'action yu am solo jëmale ko ci prison yi, incha Allah. Defoon nañ fi benn quête sociale bu xaw na yàgg, benn quête bu xaw a yaatu, yóbbu ko Rebeuss, yóbbul leen ko ay dons, yóbbul leen ko waa Rebeuss. Donc ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax te ñoom ci suñu combat lañ bokk.